Mbokki réew meeg bitim réew, àdduna wërngal képp sax laay wax. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di yëngu-yëngal te bëgg ci am lu leer nañ, yéen ñi nga xam ne seeni mbir day aajowoo ku leen ci wax lu mel ni midi, ma ne benn seetkat képp laa leen di digal.
Mooy Serigne Cheikh borom tawfeex leeral mi nga xam ne moo mën ci leeral ay mbir.
Di jëmm ji nga xam ne bu ngeen jokkoo ak moom lu nekk ci yéen da ngeen ko xam, bu ngeen jëflanteeg moom lu Yàlla dogal ci yéen di ngeen ko xam. Di jëmm joo xam ne du waxe bakkanam, lu mu la wax téere la. Moo waral nag ma ne mbokk yi, jóg leen, jóg jot na. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a seetlu ci seen yaram, bëgg a xam ndax cat topp na leen wala déet, amee ngeen rab wala déet, am na liggéey bu nekk ci seen yaram wala déet.
Bu ngeen jokkoo ak Serigne Cheikh borom tawfeex leeral, lépp dina leer naññ.
Bu dee da ngeen a amee seeni soxlay bopp, jàpp ab yoon di waaj a tukki, leerlu leen ci moom ba mu leer. Ngeen di wut place wala ngeen am place, leerlu leen si moom ba mu leer. Ngeen di waaj a tuxu, leerlu leen si moom ba mu leer. Bu dee yéen ñi nga xam ne da ngeen di bëggante, bëgg a dugg ci soxna wala bëgg a am boroom kër, day jaadu ngeen seetlu seeni mbir ba xam ndax dëppoo na, ndax seeni rawaan ànd na.
Te loolee Serigne Cheikh borom tawfeex leeral moo ci teg loxo.
Bu dee ñi bëgg xam seen bidiw, ba xam kañ ak kañ la ñuy sàkk sarax, kañ ak kañ la ñuy ñaanloog naka la ñuy ñaanloo, jenn jëmm ji ma leen di digal
mooy Serigne Cheikh borom tawfeex leeral.
Di kilifa gi nga xam ne ku leerlu ci moom say mbir leer, ku jëflanteeg moom doo làmbatu. Moom nag ay mbiram dafa yomb lool, aajowul déplacement bu metti. Da ngay jël sa téléphone rek composé
78 539 84 90, 78 539 84 90, wala nga woo ko ci 76 844 43 44, 76 844 43 44, nga daal di jokkoo ak Serigne Cheikh borom tawfeex leeral, mu leeral say mbir ba mu leer nañ.
Ak foo mën di nekk, foo mën di féete, jokkool ak moom ci téléphone bi rek sa aajo fa.
Kon bu ministre bi ne woon damay jël ay ñaankat yóbbu leen Coupe d'Afrique, ne la dama lay yóbbu yow Serigne Mor, Coupe d'Afrique bi bu ñu demee dañ koy jël wala duñ ko jël, lan nga koy wax bu la yóbboo?
Boobaa dama ko naan su ma yóbbu Coupe d'Afrique, premier match ba final bi, dama koy wax équipe bu ñu santel final ba pare, ne ko temps lañ ko dóor, suñ demee ñu perte, suñ ñëwee mu tëj ma kaso. Waaw,
loolu nag laa bëggoon wax, far nga wax ko.
Waaw, bu ñëwee mu tëj ma kaso, loolu gën a yomb de.
Boo jëlul, boo ñëwee mu tëj la ci kaso.
Amul benn problème, su ma ñëwee mu tëj ma kaso. Parce que nag bàyyi ji li lu Yàlla bind si kaw suuf, Sénégal si dàq ñaan. Cool nag mën naa bëri trop. Lu Yàlla bind si kaw suuf laa wax, Sénégalais si dàq ñaan. Waxuma ñaan ay diw day xërëm, ay Mali day xërëm, ay Tamba day xërëm, ay Togo. Man waxuma loolu, ñun Sénégal laa wax. Li ñu yor si baatin amul réew bu ko yor si baatin. Ku bëgg jëflanteel duma la, duma la. Sénégal laa wax. Ku bëgg duma si baatin duma la. Xaw ma nag ku bëggut a duma. Mais opportunité bu mu am dem na ba moom seetaan def lépp, war na mën jël coupe bi maximum. Comme xas na ba góorgóorlu ba dem final, war na mën jël coupe bi. Sénégal waxuma jël coupe d'Afrique waaye du gaaw de. Sénégal fu mu jël coupe d'Afrique du yomb. Xol yi ñoo àndul.
Xolu ñan?
Un, si ñaankat yi ñun. Deux, si ñu nekk pouvoir ak ñu nekk opposition. Ñun damay génn tey Sénégal day football day gagné, def leen sarax bi, def leen sarax bi, bàyyi li génn Sénégal du gagné ndax Mor moo wax lii.
Am na sëriñ bu gisoon final bi de ba sarax ay nen, xaw ma na ba xam sénégalais yee ko yàq wala yéen sëriñ si.
Man su ma nekkoon président, xam na laa def su coupe d'Afrique jotee? Dem naan bépp sëriñ bu génn wax ne Sénégal day gagné wala dañ koy gagné, di nga ñam ñaari atu kaso ba coupe d'Afrique bi jeex, ndax ñëpp nopp tax ñu mën a am jàmm jël coupe.
Mais est-ce que loolu démocratie la, sëñ Mor? Loolu du démocratie de.
Ñun dañoo sonn, équipe bi jël coupe gënu ñun.
Mais kiy wax, est-ce que gisul li muy wax, mu wóor na ko li muy wax dëgg la?
Boo ko gisee te li ngay wax nekk dëgg, toogal sa ruq. Wóor na leen Sénégal, yow gis nga Sénégal daa war a gagné. Gis nga sarax bi, gis nga sa quelqu'un, yow boo ko amul sa quelqu'un jox la sarax bi nga génne ko, nga toog sa ruq liggéey li ngay liggéey.
Kon sa ñaan bi dootul safe.
Lu tax? Xanaa dafa te Yàlla tax, dafa pour sa dëkk.
Ko def pour wut xaalis. Ko def pour wut xaalis.
Waaw, moo tax nag day métti.
Yow mi toog sa kër, Serigne Mor, li ngay xaar mooy ki ñëw bëgg a ñaanlu génnee àddiyam gu bari jox la, wala du loolu moo tax nga toog?
Waaw.
Léegi yow boo toogee gis Sénégal dafa war a ñàkk, nga nar a génnee budget 2 millions, est-ce que réew mi wala équipe nationale bi toll na la fa?
Waaw, est-ce que buñ la joxee 2 millions tamit sax équipe nationale bi dina gagné? Est-ce que dina gagné? Problème foofu la nekk. Est-ce que suñ jëlee 2 millions jox la ko? Bàyyi Sénégal coupe bi coupe boobu la woon waaye
Yu weesu ni.
Yàlla seede ko, coupe bi war ko woon rëcc. Man ko coupe bi rëcc man xamatuma si dara. Te ñu ko yàq ñu ngi fi toog si réew mi. Bii boobu bii bu Sénégal la. Ah, bii bu Sénégal la, loolu ki ko dugal ngi fi toog jàkkaarloo ñun.
Bal bu naaw ba ñu ne dem na ci kaw mu wàcc ci camp yi, musuma koo gis ci réew.
Ba pare Sénégal nañ bàyyi lu xew ñu ne ray. Ngir Yàlla wala su nañ bàyyi rey. Lu ñëw ñu la say xel gëléem ak say xel nag bu ñuul ak say xel xar ak say xel bëy, nekkul lépp la rey wala faj. Nekkul lépp la rey wala faj. Te bagage Sénégal rey bokk si. Nañ koy teg si yoon rek, sele ko ba mu sell, ñeme kurus ñu xool. Léegi ñu dem suñu yoon. Léegi équipe bi am dara. Te ñu jéem a boole suñu xol yi mu doon benn. Waaw, bu ñu boolee xol mu doon benn rek mën nañ am dara. Waaye fii ak defuñu ko, gëmuma dina am dara de. Boo xoolee Sénégal heure bi perd fi ay détails moo tax mu perd ko. 2002 ñu ne Cameroun ba ñuy perdre, xam nga 2003 ay détails kese la. Bii tamit même chose. Léegi kan ñu leen ko nar a jàpp ba kañ? Bu ñu deful nag suñuy set ñooy fekkee fu ñu jëlee Coupe d'Afrique. Suñuy set ñu koy fekkee. Parce que tey dañoo gëm noonu lu xew rek xar xubul sa am yoon. Ba jour seen biir ñoom dañuy xoññamante seen ñoom seen biir. Foofu jàmm est-ce que am na fa? Te dañuy lépp looy wuti bu ñëpp booloo doon benn rek Yàlla yombal. Da ngay bañ a merloo kenn, ngay bañ a tooñ kenn. Parce que bàyyi jëli bi nga merloo mu tafee ne ah Sénégal Yàlla nañ ko gagné. Ndax kan moor lu mu wax moo tax xolam tàng. Léegi Yàlla nañ ko gagné boobu noonu, Yàlla bu ko fekkee nag doon lor yàq ñun ñëpp. La demee, waaye man de am naa yéene Sénégal jël Coupe d'Afrique moom.
Mbokki réew meeg bitim réew, àdduna wërngal këpp sax laay wax. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di yëngu-yëngal te bëgg ci am lu leer nañ, yéen ñi nga xam ne seeni mbir day aajowoo ku leen ci wax lu mel ni midi, ma ne benn seetkat képp laa leen di digal.
Mooy Serigne Cheikh borom tawfeex leeral mi nga xam ne moo mën ci leeral ay mbir.
Di jëmm ji nga xam ne bu ngeen jokkoo ak moom lu nekk ci yéen da ngeen ko xam. Bu ngeen jëflanteeg moom lu Yàlla dogal ci yéen di ngeen ko xam. Di jëmm joo xam ne du waxe bakkanam, lu mu la wax téere la. Moo waral nag ma ne mbokk yi, jóg leen, jóg jot na. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a seetlu ci seen yaram, bëgg a xam ndax cat topp na leen wala déet, amee ngeen rab wala déet, am na liggéey bu nekk ci seen yaram wala déet.
Bu ngeen jokkoo ak Serigne Cheikh borom tawfeex leeral, lépp dina leer naññ.
Bu dee da ngeen a amee seeni soxlay bopp, jàpp ab yoon di waaj a tukki, leerlu leen ci moom ba mu leer. Ngeen di wut place wala ngeen am place, leerlu leen si moom ba mu leer. Ngeen di waaj a tuxu, leerlu leen si moom ba mu leer. Bu dee yéen ñi nga xam ne da ngeen di bëggante, bëgg a dugg ci soxna wala bëgg a am borom kër, day jaadu ngeen seetlu seeni mbir ba xam ndax dëppoo na, ndax seeni rawaan ànd na.
Te loolee Serigne Cheikh borom tawfeex leeral moo ci teg loxo.
Bu dee ñi bëgg xam seen bidiw, ba xam kañ ak kañ la ñuy sàkk sarax, kañ ak kañ la ñuy ñaanloo, naka la ñuy ñaanloo, jenn jëmm ji ma leen di digal
mooy Serigne Cheikh borom tawfeex leeral.
Di kilifa gi nga xam ne ku leerlu ci moom say mbir leer, ku jëflanteeg moom doo làmbatu. Moom nag ay mbiram dafa yomb lool, aajowul déplacement bu metti. Da ngay jël sa téléphone rek composé
78 539 84 90, 78 539 84 90, wala nga woo ko ci 76 844 43 44, 76 844 43 44, nga daal di jokkoo ak Serigne Cheikh borom tawfeex leeral, mu leeral say mbir ba mu leer nañ.
Ak foo mën di nekk, foo mën di féete, jokkool ak moom ci téléphone bi rek sa aajo fa.